Wax ñi ngi sant, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Man maa ngi tudd Serigne May Seck, nekk Serigne May Seck, nekk président conseil communal de la jeunesse de Mbacké, nekk le vice-président de l'association And Soppi Ndoxu Mbacké. Le président nekk le président d'honneur Mabé Ndiaye, mu ngi nii taxaw ci sunu ginnaaw, nekk sunu mag, jël liggéey bépp tegoon ko ci sama loxo ba mbir mi agsi fii. Loolu nag bu ñëwee dafay baax ñi def lu baax. Ñun duñu ay jaam, ay góor lañ. Ñu taxaw ñu remercier leen devant tout le monde, wax ne ñi ngi remercier le président de la République, son excellence Macky Sall, parce que ñun ba ñu juddoo ba léegi ñi ngi fekk soog a fekk inauguration. Kon bu ko defee dañuy taxaw osé wax ko fii. Ku nekk nag faral fu la neex, ñun benn parti la ñu am muy Mbacké Bawol. De passage ñu ciy remercier aussi le ministre maire Gallo Ba, di ci jaajëfal aussi, di ci remercier le xalif, défunt xalif de général des Baye Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan sunu borom yokk ay xéewal fa mu nekk. Di si ñaanal Sëñ Abdou Mbacké yàllaay buur nga xam ne génn na àdduna. Di si ñaanal le représentant aussi imam Tidiane bi nekkoon Mbacké te dëdduñu. Parce que loolu lu tax ñu koy wax, bi ñu commencé xeex bi, lii du xeex sax, plaidoyer la woon, parce que bu ñu waxee xeex day nuru leneen. Donc bi loolu amee ñu dem wax leen ko, mais Serigne Mountakha Bassir moo njëkk a dégg ne ñun dañuy jug pour am ndox mu neex, mu defal ñu si ñaan. Kon bu accès fii dañuy am fit ñëw taxawaat fii, santaat ko bu baax a baax, sant l'état du Sénégal bi nga xamante ni lii ci moom la sottee. Donc di ko sant aussi, di remercier le maire de Mbacké bi nga xam ne affaire bi ci moom la sottee fii. Di ci remercier aussi l'ancien maire Abdou Mbacké Ndaw bi fi nekkoon aussi. Di remercier toute la population de Mbacké. Benn plaidoyer rek la ñu am, monsieur le ministre. Liggéey bi rafet na, premier ministre. Donc lépp jaar na si yoon. Coow li bari woon na, ku nekk di wax de gauche à droite, taxé nañu de tous les noms, mais ñun benn décret la ñu am muy Mbacké, ndax kenn Serigne Touba fi la gënee àdduna. Loolu moo tax ñun ñuy rey suñu bopp ndax Mbacké lëkk boo xamante ni lu mu am ñu yéene ko Mbacké Bawol. Mais ndox mooy lépp, monsieur le ministre. Nga ñëw ubbil ñu ko. Démb Mbacké gépp amul fooy jaar. La jeunesse féminine lu ñu lay wax, ñun dootuñu demati fenn parce que am nañ ndox mu neex, dañuy sangu, suñu teen yi day rafet. Loolu rek ak cant la ak leneen ak leneen. Suñu ci paree ñuy bay dunde, donc dëkk bi nag am ay fleur, am leneen, suñu bët yi di dund. Loolu Mbacké li dafa mérito lépp. Loolu nag bu ñu ko amee ngeen defal ñu ko, dafay baax bu ngeen ñëwee fii ñu sant leen si, gërëm leen ci. Kenn mënuñu koo teree wax parce que waxoon naa ko, parce que ñun politique lu ñu ma Samba, politique ñu ma Demba, mais kii dafa ñëw nekk di def ay développement ci dëkk bi, ñu war a mën a taxaw remercier ko, mu fekk ko. Dafa neex yàlla fekk moom mu fekke ko. Beneen opposant bu fekkoon ne moo gañe woon dëkk bi boobaa mooy taxaw fii ñu sant ko. Nit ki nag loolu def suñu borom lu mu def nga bëgg koo bañ, da ngay sonal sa bopp rek. Donc lenn liñ ci wax, monsieur le premier ministre, pour bañ la fi téye, dañ lay wax benn doléance la ñu am. Dañoo yoreel Sen'Eau 2 milliards 2019 ba léegi. Ñu ne ak ñoom ñi ngi ci terrain, ñu ne leen duñu fay parce que li ngeen ñuy jaay jàpp nañ ne baaxul. Jàpp nañ ne laa wax moo boobu laa utiliser. Donc ñu nekk ca boobu ba léegi fayuñu ndox. Léegi dañoo bëggoon loolu ñu teg ko nële de côté, ndox mi neex, ñu continuer fay ndox mii. Première facture bi njëkk a ñëw, ñu ngi jëkkalu si kàddu yi. Wasalaam.
Maa ngi sant population Mbacké yëpp, di leen nuyu, ndax tey liñ ñu woon bëgg nañ ci lool. Nit ki nag bu la teralee, boo ñëwee balaa ngay def lenn da nga koy jaajëfal. Ñaari inauguration moo ñu fi andi woon. Bi ci jiitu ci stade bi la woon, fa laa njëkkee doog a ñëw fii. Muy stade bu mucc ayib boo xam ni président Macky Sall moo ko décidé woon, dañu fexe yeggali ko. Ma jaaroon fi en tant que ministre des sports, waxoon ak jeunesse bi. Tey jii li ñu waxoon ak ñoom, yàlla may ñu ñu mottali ko. Ñuy ñaan xale yi Mbàkke, lii nga xam ni am nañ ko te yeneen département soxla ko, nañ ko sàmm, aar ko, ndax seen moomeel la. Ñu ñaan nag stade bi ay sénégalais yu mën sport, sport yëpp, moo xam athlétisme la, moo xam waaye football lañ ci gën a yaakaar, ñoo xam ne ñoom ñoo mën, ñoom Sadio Mané jóge ci stade bi Doon ñi nga xam ni ñoom ñooy andil Sénégal suba ay raaya yu bëree bëri. Beneen activité bi, c'est à 200 mètres ci stade bi, muy activité boo xamante ni jàpp nañ ni xëy na sax moo dàq fi ñu jógee, ndax ndox moom dund la. Bi ma ñëwee léegi, maire bi ne ma depuis 1960 ñu ngi doog a am ndox mu neex. Sama yaram dafa daw. Kon mënuñu lu dul rafetlu projet bi. May féliciter le ministre bi nga xam ni moom moo yor wàllu ndox mi, Serigne Mbaye Thiam, ndax projet bi dina tax Mbàkke ak li ko wër, ndax ndox mi mi ngi jógee Sadio ci conduite boo xamante ni war na mot 50 kilomètres. État bi def ci 23 milliards, muy Mbàkke, muy fi nga xam ni ci yi jaar nañ fi. Ku ci nekk ci wàllu ndox di nga am ndox moo xamante ni ndox mu mucc ayib la, ndox moo xam ni niñ ko waxee léegi mën na am usage yëpp. Di nga ci naan, ndax ndox loolu lay njëkk a jariñ, waaye di ngeen ci mën a bay, ndax fii ñu nekk suuf am na fi, mën nañ fee bay. Ginnaaw biñ fiy sàmm, mën nañ transformer fii lu baree baree bare. Ngeen amoon nag benn kuréel, revendication jaadu na, surtout bu nekkee revendication boo xam ne dañ koy mëne ci ay formes yu pacifique, forme yoo xam ne dafa dëppoo la nga xam ni moom la yoon santaane. Moo tax bi nga ko waxee, je suis très sensible ci loolu. Moo tax wax naa ministre bi ci nu mu gën a gaawee na gisee ak yéen, ngeen xool li ngeen di laaj, lan mooy conséquence bi, ñun bu ñu ko defee lan mooy conséquence bi, parce que aussi un gouvernement dafa war a agir en toute responsabilité. Mais on trouvera une solution. Loolu daal mën naa ko wax, mooy dinañ jubóo. Maintenant waxtaan leen ak ministre bi, dina woo waa SEN'EAU pour mais na waxtaan bi gaaw, waxtaan bi ba gaaw, pour que ñu mën ñu proposer une solution boo xam ni dinañ ko soumettre assez rapidement à la décision du président de la République pour que ñu mën ko mettre en œuvre. Mais ma bëgg leen a xamal ni lépp loo xam ne askan wi lay jariñ, le gouvernement est favorable. Maintenant nañ ko defee nag ci anam boo xam ni dina dëppook suñuy charte, waaye lépp luy jariñ askan wi, xam leen ni dinañ ci taxaw def ko ci ni mu gën a gaawee. Kon ma leen di encourager bu baax ngeen continuer collaboration bi avec le ministère. Aussi occasion la pour ma wax ni Mbacké ñu ngi koy préparer un programme spécial de développement. Ni fi ndox mi amee, incha Allah, ci wàllu mbay, ci wàllu assainissement, wàllu jàng, wàllu paj, statut Mbacké loolu la laaj guddi yi ñu toll. Kon incha Allah nu mu gën a gaawee dinañ ci taxaw fexe ba loolu mën a am pour le bénéfice de Mbacké. Kon ma leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm.